Leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ne sa tur ak sa sant, rawatina nag waa télévision mooy waa daara Saadatu Tulaaf yor wàllum caméra beeg yooyu yëpp, ñëpp maa ngi leen nuyu. Tey nag dañoo baax liñ ko doon baaxoo defee rek mooy waxtu wu jot rek ci heure bi ñu invité kenn ci taalibe yi soññ ñu ci yoonu Yàlla. Tey nag dañoo jël suñu jëwriñ ci taalibe yi ki ñuy wax Serigne Babacar Lo, moom lañu invité di ci temu yoonu Yàlla, mooy ci soññee ñi ñëpp rek te ñaaxe ñu. Serigne Babacar Lo, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala xayril wara wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan fi ihsaan ila yawmi din. Ñoo maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy buuru mbindeef yi, di julliti sangu-sang yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal Yàlla doole ko yërmande ak ñooñam ak saabaam ak képp koo xam ne toppoon na ko rek ba bis pinc. Tey nag suñu temu Maodo tey mu ngi jëm ci wàllu al infaq fi sabilillah. Al infaq fi sabilillah mooy dundal ci yoonu Yàlla. Di nuyoo bu baax suñu kilifa Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifatul am taifatul muridiya, di ko nuyu, di ko jox suñu nuyu mu jot nañu ko mboole mbokki taalibe yi. Bi ñu fa jógee ñu ngi nuyu sëriñ ki nga xam ne moom mooy xalifa borom Daaru Muxti di Sëriñ Bass Anta Ñaŋ, di ko nuyu ak di ko siyaar, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam te naal mu naal yëpp mu yeggali ko kem ni ko ay maamam doon naale di ko yeggali. Yàlla kàtt na ko, dëgëral ko bu baax. Mëntu ñàkk na ñu sant ki nga xam ne moom lépp mu ngi jaaree ci moom, muy alxaalimu alxalaamat, alxaalimu alxalaamat, mooy ki nga xam ne xam ba noppi di xamalaakoon, di Sëriñ Abdourahman al Mbakiyu, di ko nuyu, di ko ziyaar bu baax. Daanaka ku yeewoone sax suñu Maodo tey bi mel na ni moom da koo dund bu yàgg, ndax ku ne xam na ne moom dundam gi lépp ci yoonu Yàlla la, alalam ak ci maanaam dooleem lépp ci yoonu Yàlla aju. Ku ne xam na ne at bu nekk mu ngi dimbale ay miskin, di dimbale ay fuqaraaw ci heure bu nekk. Ku ne xam ne itam nu mu bëggee xam-xam ak yitte ji mu ko jox, di ko tabax ay daara alxuraan yu bari, di ci jàngal ay ndawi lislaam bu baax. Loolu tamit yaakaar naa maanaam mantu ñàkk ci diini ci moom daa mën nga ne su fekkoon ne diini lislaam dafa nekkoon maanaam ab mbaar yoon yor ay xeer yoo xam ñoo ko téye, man nga ne moom kon ci xeer yooyu ci la bokk, ndax di jox ay fuqaraaw di leen dundal ak boole ko di faj ay nit yoo xam dañuy tawat fi sabilillah ak di jàngal ay ndaw diine. Man nga léegi ñu ëpp ci maanaam ñuy sàkku xam-xam, maanaam kum ci jàngalut bu jàngal ñëpp ñu ci jàngalul kon bari na lool. Di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam te yàggal ko suñ kanam bu baax, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne wa an nabi alayhi salaatu wasalaam innahu xaal as-sadaqatu ida xarajat min yadi saahibaha takalamat bi xamsati kalimaat. Yonent bi nee na sarax saa yu génnee ci ki nga xam ne ci boromam, mooy ki nga xam ne moo doon sarax, sarax ci boppam dana wax juróomi kàddu. Al awal kuntu zaxiratan fa kabartani. Bis njëkk dene sarax ci bopp mooy wax nee na dama nekkoon di ndaw waaye Léegi mujj naa doon lu rëy. Wasaani kuntu xaarisi fal aan surtout xaarisaka. Ñaareel bi mu ne dama nekkoon di ku ñu wattu, di gar ab gardien, waaye léegi mujj naa doon sa gardien. Waaw, nga xam ne maanaam kon jëmmi boo saraxee, sarax bi nga sarax da lay fegal lu bëree bëri. Kon mel na ne kon sa gardien la. Wazaari si ñetteel ba, kuntu aduwun fa axbatani, ne nekkoon naa noon, waaye léegi nde doon naa ak soppe. Wa rabion kuntu faniyatan fa abqaytani, mu ne nekkoon dama jeexoon, waaye léegi mel na ni maa ngi desaat. Wal xaamis kuntu xalilatan fa takazartani, mu ne nekkoon naa di néew, waaye léegi mujj naa doon lu bari. Ndax wax nañ ne benn sarax boo génne sarax ko rek, Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalik, sarax bi nga génne sarax ko mu bay ko ci kenn rek, bu doon wër ay niti niti nit, dégg nga, kaka njëkk ko saraxe lam ci am, maanaam kaka mujj saraxe dana ci am yool bu tol noonu. Kama qaala Allahu taala: man jaa bil hasanati falahu asra amsaaliha. Maanaam kii daf yiw, suñ borom ku daf benn yiw donc suñ borom fulal ko ko, soppe ko muy fukki fukki tiyaaw, muy fukki tiyaaw. Ba tey dim am na feneen fu mu waxee ne ma min muslimin yutximu aqaaw hata yasbaxahu wa yasqihi hata yurawihu ila ba'adahu llah taala min naarihi wa jaala baynahu wa baynaha sab'atu xanaadiq wa bayna kullu qundaxayni 500 am wa naada jahannam: ya rabbi ahsin li bi sujudi sukran lak, faqad aradtu an ta'taqa ahada min ummati Muhammad min adabi li annani kuntu astahi min Muhammad an ahasaba almusaddaqu min ummati fala budda li min taatika. Nee na am na feneen foo xam ne nee na jullit bi saa yu saraxee mbokkam jullitam, maanaam mu jël dundal mbokkam jullitam jox ko ba mu regg, mu màndal ko tim ba mu màndi, nee na amul lu mooy rek suñu maanaam suñu borom dana jël, dana ko sëri sawara digganteem ak diggante sawara lu toll ni 40, 70 hôtel, te ñaari hôtel bu nekk diggante bi day mel ni 500, maanaam doxu 500. Bare nee na tamit sawara si boppam, sawara jahannam si boppam mooy woo suñu borom: yow suñu borom, digal ma ma sujjoot nga sant la. Ne dama sawara te mooy wax ne dama bëgg rek nga goreel kenn koo xam ne nii bokk na ci xeetu Muhammad, ke nga goreel ko ci sama mbugal mi. Mu ne dama am kersa ci Muhammad di mbugal koo xam ne nii dafa saraxe ci yoon Yàlla te bokk ci xeetu Muhammad. Bu ko defee nag suñu borom tamit daa digal jaam boobu, suma amara Allahu taala li daqalal janna al mutasaddiq bi luqmati xubsin wa bi qabdati tamri. Yow jaam bi nga xam ne yaa saraxoon benn dagg mburu wala benn tibu mburu wala sax benn ngëbu tàndarma, suñu borom daal di ko dugal, na ko dugal, digal ko mu dugal àjjana. Ba day dem ñu ngi nettali benn xisa boo xam ne bokkoon ci banu Israël. Suñu borom tegoon leen maanaam ak musiba bu tara tar ay at. Fekk am na jigéen joo xam ne dafa nekkoon bokk ci giir googee, yoroon na benn dogu mburu di ko dam ba seex ko bëgg ko lekk, bëgg lekk dogu mburu bi. Yalwaankat bi daal ñëw taxaw ci buntam, daa di ko woo da ko axtay nii lillah, yow Jox ma, maanaam jox ma dogo, jox ma ko ngir Yàlla. Jigéen jooju fa axrajataha min famiha fa dafataha fa daftaha ila sa'il. Mu daal di jël dogo mburu bi lam dawoon ba ko sex, génniwaat ko ci gémmiñam, dam jox ko yalwaankat bi. Ba mu noppee foofu daal di génn dam ci àll bi, fekk dara da génn àll bi di taxan, ànd ak benn doomam ju góor ju ndaw, tëral ko benn till, daal di ñëw ŋànk doom ji. Ba mu ŋànkee doom ji ba noppi, jigéen ji commencé yuuxu, amul ko xeetali, mu commencé yuuxu, topp ci gannaaw till gi di yuuxu ba suñ borom yoo Jibril na ko Jibril digal Jibril mu dem jël doom ji génne ko ci gémmiñ ak till gi te delloo ko yaayam ci. Jibril ba mu ñëwee daal di génne waa till gi ci gémmiñu till gi, delloo ko yaayam, na ko xamal ko na ne la la suñ borom faye mooy dogu mburu bi nga demoon bay lekk, nga génn waat ko sa gémmiñ, yalwaankat bi ñëw yalwaan, nga génn waat ko sa gémmiñ, delloo jox ko ko, moom la suñ borom fayewaat li nga xam ne nii mooy jëf ji mel nii. Moom la suñ borom wax ne saa yoo jëlee sa alal dundal ko ci yoonu Yàlla te Yàlla tax, suñ borom wuutalaat la lu mel noonu. Wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Ba léegi dim ñu ngi nettali maanaam Usmaan ibnu Affan ak Abdurahman ibnu Awf. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa maanaam ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalee nit ñi, maanaam ñaax leen ci ñu waajal xare bi, kenn ko de génn loo am xare ba jëmoon Tabuk. Ki ñuy wax Abdurahman ibnu Awf dafa génne woon ñeenti, maanaam 4000 di 4000 dërëm, daa di wax Yonent bi na ko maa ngi desee 800 dërëm loo xam ne moom lay dundee ak samay njaboot, moom lay dundee ak sama njaboot. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko barakallahu fi ma amsakta wa fi ma a'tayta, yan Yàlla barkeel li nga xam ne moom nga joxe ci yoonu Yàlla ak li nga xam ne tamit moom nga dese ngir dundee ko yaak sa njaboot. Wa qaala Usmaan ibnu Affan ya rasulullah ala jihazi man la jihazi la. Usmaan daal di warlul ne képp koo xam ne amul wàccaay, man warlul naa ko lu mu wàccee. Ay alxuraan daal di wàcc: masalul ladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamathali habatin, maanaam di misaal képp koo xam ne nii dundalee na ci alalam ci yoonu Yàlla, daa mel ni yow mu jëloon benn pepp jigo, pepp daal di sax, pepp ba mu saxee daal di indi juróom-ñaari gub, gubu si nekk am 100 pepp. Maanaam kii nga xam dafa joxe dërëmam ci yoonu Yàlla tamit noonu la ko suñu borom na fayee. Tamit dañ ko misaal na, waaye xëy na sax maanaam mën na koo ëpp, ndax wallaahu yudaafi'u liman yashaa, suñu borom moom bu jëfee jaam bi jëfee dara moo koy ful nam ko soobee, nam ko soobee nag moom doo nga xam. Bare jëlee nañ ci Anas radiyallahu anhu waxaal alayhi salaatu wasalaam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne lama xalaqa Allah taala al ard wa taarakat, ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa bind suuf, suuf di yëngut di jaayu, suuf di yëngu di jaayu. Xalaqal jibaal, suñu borom daal di bind doj, fa wadaha alayha fastaqarat, daal di jël maanaam doj bi teg ko ci kaw suuf, suuf ne dégg, maanaam yëngu tootut. Fa taajabul malaayikatu, malaaka yi daal di yéemu, wa xaalu yaa rabbi hal min xalaqaka shay'un asadda min jibaal? Xaala naam al hadid. Mu ne ko yow suñ malaaka yi ne ko yow suñ borom, ndax bind nga loo xam ne ni moo gën a tar Doj? Suñu borom na ko waaw, bind naa ko, te mooy alxadiid, mooy weñ gu ñuul. Fa xaalu yaa rabbi hal min xalaqa shay'un asadda min hadid? Xaala naam, annaar. Malaaka yi daal ne ko ndax bind nga loo xam ne moo gën a tar weñ gu ñuul? Suñu borom na ko waaw, te mooy sawara. Fa xaalu yaa rabbi hal min xalaqa shay'un asadda min annaar? Xaala naam, almaa. Ndax bind nga loo xam ne ni moo gën a tar sawara? Suñu borom na ko waaw, te mooy ndox. Ñu daal di waxaat ko ne fa xaalu yaa rabbi hal min xalaqa shay'an asadda min almaa? Qaala arriya. Ñu ne ko ndax bind nga loo xam ne nii moo gën a tar ndox? Suñu borom nee na waaw, te mooy ngelaw. Fa xaalu, ñu daal di ko hal min xalaqa asadda min ar-rih, ndax bind nga loo xam ne moo gën a tar ngelaw? Suñu borom nee na waaw, mooy ibnu aadam, mooy doomu aadama. Doomu aadama bi nga xam ne dafay saraxe, yooyu mooy yatasaddaqu sadaqatan bi yaminihi yaxfiha an simaali fa huwa asad minhu, lakin baxoda rihayatul umur. Maanaam doomu aadama bi nga xam ne dafa saraxe, te ba muy saraxe, sarax bi génne ci loxo ndeyjooram te loxo càmmoñam yëgu ko, doomu aadama ba moo fare yooyu yëpp kaw. Te loolu na tax na ba yenn ci dawal yi moo ñu jiitu woon, moo tax suñu Boroom sax wax Alxuraan ne wa in tuxfuha wa tuutuha fuqara fa huwa xayru lakum. Maanaam boo leen di joxe ci fuqara yi, boo leen di joxe ci yoonu Yàlla nëbb ko, su boobaa loolu moo ëpp tiyaaba. Moo tax leen ci dawal yi ñoom daan leen daf di jël seen sarax di tànn, maanaam bu ñu nee ci fuqara di tànn ñi nga xam ñooy gumba di leen sarax, ndax suñ ko saraxee ba noppi gumbe du mën a xàmme kan moo leen sarax. Ñii dim daan jël xaar ba maanaam way ñàkk yi di nelaw, ñu ñëw jël sarax bi dam takk ko seen yére, takk ko seen yére, bu ñu yeewoo daal di gis sarax ba. Ñii daan jaar ci yoon wi nga xam ne moom la fuqaraa yi di jaar, di jël seenu sarax di ko sànni yoon ba, su fuqaraa yi ñëwee daal di jàpp jël sarax boobee. Ba tey nag ñaare ba nag mooy kii saraxe maanaam na wat naa wattandiku yi nga xam ne moom moo yàq sarax bi. Saraxe ba noppi boole ko di ko ñax, maa la defal nangam, maa la defal nangam, ni ko ñeen ñi defee, loolu da yàq sarax, da yàq jëf. Kama qaala Allahu taala: ya ayyuha alladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wala asa kalladi yunfiqu maalahu ri'a annaas. Ki nga xam ne day ne yéen ñi nga xam yéen a gëm Yàlla, bu leen yàq seenu sarax ci sarax ba noppi di ko ñax, di ko ñaxewaat ne maa la defal nangam, maa la defal nangam. Nee loolu bul ko def, bul ko def ba noppi di yàqaat sa sarax. Ñetteel bi mooy li nga sarax itam na nekk loo xam ne lu teey la ci sa alal. Kama qaala Allahu taala: lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Bañ a bokk nag ci ña ñuy wax wa yaj'aluuna lillahi ma yakrahuun al aaya. Bare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na sax ne suñ borom ku teey la, tey du nangu loo xam ne tim du nangu lu dul lu teey. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Am na keneen ku wax mooy Sufyaan as-Sawri. Sufyaan as-Sawri nee na: man anfaqa al haram fi taatillah kaana kaman tahara zawbu bil bawli wa sawbu la yataharu ila bil maa'i tahir wa zanbi la yataharu ila bil halal. Sufyaan as-Sawri nee na maanaam ki nga xam ne day dundale ci yoonu Yàlla jël a te la muy dundale day dundale ci yoonu Yàlla alal yoo xam ne daa araam, moo ngi mel ni yow mu jël malaan boo xam ne nii danga koy laawal ba noppi dam doo ko ci am bawal, am tuur ndox, doo ko ci tuur ndox.
Nee na noonu la mel, noonu dong la mel. Nee na bàkkaar moom du laabee lu la ci lu laab. Ba tey li ngay joxe dina ko joxe ngir jëmmi te li wajillaahi, nga ànd cee mbégte te ba mu nekk loo xam dana cee forcé wala leneen. Alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah summa laa yutbi'uuna ma anfaqu mannan wala asan lahum ajrun inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanun. Ñi nga xam ne dañuy dundale, jël seen alal di ko dundale ci yoonu si morom te duñuy toppaat di ko ñax wala di yàqaat, di leen loraat, nee ñooñu suñ borom nee leen am nañ yool bu rëy rëy boo liggéey, te it ñoom duñu boo liggéey duñu jàq, duñu tiit. Muy am na nag sarax na, am na ay ngëneel yoo xam ne nii boo demee ci téere Sëriñ Tuubaa bi Masaalikul Jinaan wax na fa ngëneelu sarax yu baree bari yoo xam ne nii nettali na ko fa. Fadailul infaq wa tasaddaq kasiratun jiddan alal muttafaq. Naanam nee na sarax, dimbale ci yoon Yàlla ak sarax daa nekk loo xam ne lu bari tiyaaba lool lool la, te ñëpp dëppoo nañ ci. Wa fil hadis inna sal jalaali yudaxilu yawmal xamma wal axwaal bi luqmatil xubs wa qabdatil tamri wa kullama yanfaqu miskinan hadar salaasatun jannatuhu wa yadxuluun fiha bi isni min ilahi alamin. Nee na am na suñ borom dana dugal ci àjjanaam koo xam ne dafa joxe woon benn dog mburu mbaa benn tibb tàndarma, waaye lépp loo xam ne sax liy jëriñ ak miskin la rek, suñ borom mën na ko dugal ci loolu àjjana. Am na ñett ñoo xam ne nii suñ borom dugal na leen àjjana ci ndigalam. Ci ndigalam mooy borom kër gi nga xam ne moo digal soxnaam, ak soxna si nga xam ne moo defar ñam yi, ak mindaan bi nga xam ne moom leen ko jox ngir mu jotali ko yalwaankat bi. Ñoom ñett ñooñu suñu borom dinañ dugal ci aljana. Mooy moom sahibul bayti alladi amara bi wa zawjatun musliha fa tantabi wa xaadimun ya'dimuhum wa kullu za tafadulul karimi rahil ma xasaa wa aysuma tasaddaqa al insani xafsahu min al balaa'i Rahman wa kulli miitatin bi suu'in taxsulu ka misli israari wa sulmin yuhmalu. Daa wax ne su fekkee ki nga xam ne maanaam saa yoo xam ne da ngay sarax, sarax bi si boppam da lay musal ci bépp balaa ak bépp deewin bu ñaaw ak nuuru ci bàkkaar. Nuuru ci bàkkaar nag mooy di def bàkkaar, sax ci bàkkaar di ko def rek te doo xiqi benn yoon. Loolu nag lépp loo xam ne luy tax maanaam nga suñu borom musal la ci, kon jor naa mën a bëri. Kon saraxe lu am solo la. Ba tey dim nee na da lay musal ci am tooñ, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne azulmu zulumaat yawmal qiyaama, maanaam tooñ ak lëndëm lay doon ci kanam way tooñ yi soo liggéey. Te suñu borom tim inna Allaha laa yuhibbu zaalimiin, du bëgg ñuy tooñkat yi. Kon lépp loo xam te loolay mësal ci loolu kon mën naa bari, mën naa bari. Wakal xunuuti bari nee na tooñ maanaam jëmmi saraxe kon da lay musal ci naa ko yërmande. Naa ko yërmande nag mooy dim soo xasee naa ko ci yërmande rek mën nga day jëf bàkkaar, maanaam doodoo yaakaar di ngërmande suñu borom, loolu neex rek su boobaa mën nga jëf, te loolu dim sarax mi dala ci musal. Waxataxa réew mi ak dog mbokk, ba tey dim dalay musal ci dog mbokk, ndax bokk na ci nga xam ne boo liggéey dañ koy laaj. Wa baaxatadil mawti may wa baaxatadil mawti ak deewu mbetteel, ba tey dalay musal ci deewu mbetteel. Wasul maxte ak mujj gu ñaaw tim sarax dala ci musal. Sadaqatun wahida xata dafa sabeena mitatan mina suu'i faxo. Nee na benn sarax képp boo sarax dana la fegal 70 deewin yoo xam ne yëpp deewin yu ñaaw la war na doon. Wa tutfi xaddaba wal xataaya Itfa ma in naari naari salxataaya. Ba day nee na sami saraxe day fay merok suñu borom. Su fekkoon ne suñu borom daa mer ba daal wàcce meram, saraxe dana tax suñu borom giif maanaam doodu merati. Rawante na yow mi nga xam ne yaa def sarax ba suñu borom meroon la. Day fay meru suñu borom ni nga xamee noonu la ndox di fayee sawara. Ak mboolem day fekk tim mboolem xeeru ñaawteef. Mu ne faaxiloo yejludu bi zulmi laha qabla xadaa il xaldi adim fadlaha. Ki nga xam ne moo def sarax bi nee na sarax si bu ëllëgee day toog ci, ndax wax ne bis bi ñetti xeeru ker moo, ñetti ker moo fa am, mooy liwaawul hamdu ak taxtal arsi ak julli, maanaam julli bu nekk sa keruk bopp. Bu dee loo saraxe woon, sarax boobu nag mooy doon ker nga nekk ci ron. Bu dee liwaawul hamdu yonente moo ci kerlu ak yonente yi. Bu dee nag ron aras moom malaaka yi ñoo ci kerloo. Beneen ker gi nag julli bu nekk ak sa keruk bopp. Kon ne na nga màggal bu baax a baax mbiru saraxe. Wa annaha bi dawa tadaawal marda wa taxfara zunubu nixmat xarda. Ba tey nee na day tax sarax day saafara ak tawat, day saafara tawat, ndax yonente wax na daahu mardaakum bi sadaqati, day leen saafaroo seen tawat ci sarax. Bari day tax ni si borom jéggal say bàkkaar. Tey neen loolu daa mel ni ak xardu mooy lebal ngir Yàlla, loolu lebale rek la, boo ëllëgee suñu borom fay la ko. Ba tey neen day laabal alal, day tax sa alal day laab, day gën a bari itam, da lay mudal ci day jëñ tim ni nga xamee noonu lay maanaam noonu lay saafaree tawat, ba tey noonu la koy jëñee ba du ñëw, noonu la sarax day jëñee tawat ji ba du ñëw. Wa tadfa bala wa kullu amradi wa fi ma yujtara. Bari bokk na ci day tax sa wërsëg di gën a bari, tey itam alal ji di gën a barke, tey itam da ngay mucc ci mbooleem xeeti alkande yi. Mu ne wasaatu risqi wa fi ma baraka wa fi ma barakatal maal wal amn min jami al mahlak wa xifatal isaabi yawmal kurab wa siqlul misaani wa taxtasib. Ba tey day tax boo liggéey boo jaar ci aras day tax maanaam mu yomb boo jaar ci, day tax kon mu yombal sa isaab buñ la ëllëgee, buñ lay seet sa jëfi boo ëllëgee day yombal ay jëf. Day tax nim sa balance bi daal di diis, balance bi ñu fees jëf yu baax. Bari day tax maanaam boo jaar ci aras tamit day tax mu woyof, maanaam lépp daal di yomb. Da lay yëkkati tim say daraja ci maanaam àjjana, boo duggee jàng bokk ci ñi nga xam ñoo fa gën a yëkkati ko daraja. Ba tey na boole na ci tàddamana aydan rida allahi wa xama iblis laayinu saahi. Maanaam ñu bi saraxe daa boole ñaar, boo saraxe da nga am gërëma Yàlla ba noppi am meru iblis, te loolu iblis man lépp lu koy mer loolu nekk nag loolu baax na, lu am solo la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi, abonné leen.